Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ca Tambacounda, ab accident bu méttee métti moo fa daal di am. Foofee ca Tambacounda la ñuy desandi gannaaw accident bu méttee métti ba fa daal di am ca kookee nga xamante ni ab mécanicien la woon, waaye tam mu nga yoroon la nga xam ne moo di ab deux roues, moo dajaak ab oto ba daal di ñàkk ba kennam, muy da ñàkk ba kenn gu méttee métti. Mu nga xewee fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Tambacounda. Naqar bu méttee métti moo leen daal di gën a si accident bu métti boobu daal di fay am. Ci loolu la ñuy desandi dem ca diwaanu Géejawaay. Kookee nga xam ne moo di Saxiir Diouf nag, nekk ki nga xam ne daal dinay ràññeeku lool ci réseau yi, moo daal di ñàkk ba kenn. Moom Saxiir moomee nga xam ne ñenn ci Sénégalais yi ñu ngi ko xam à travers ki nga xam ne moo di Marème Naar. Témoignage yi nga xam ne daal dina ko cay apporté, moom moomee nga xam ne moo di Saxiir da doon xeex ca marché bu bees, ñu daal di koy jam ba mu ñàkk ba kennam, génn àdduna gu doy waar te métti lool. Moom la jeune boobu daal di génn àdduna, nekkoon ki nga xamante ne moo jur doomi Marème Naar joojee nga xamante daal di ràññeeku lool ci réseau yi. Moom Marème Naar nag daal di jooy, xam la ni nag doomam jooju dafa teel a ñàkk ki nga xamante ni moo di papaam. Naqar gu rëy ak tiis moom la ca daal di àndal, boole ca ak ay jooy yu metti. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Marème Naar ñàkk na ki nga xam ne moom moo di Saxiir. Saxiir nag itam moom xeex bu metti la doon xeex ak ab xale bu góor foofee nga xam ne moo di ca marché bu bees, ba mu daal di cay ñàkk ba kennam. Moom daal dañu ko daal di jam ba mu génn àdduna ci xeex boobee nga xam ne moom la doon xeex ak ab xale bu góor foofee nga xamante ni moo di ca marché bu bees. Doy na waar ba yegg ca lool ca kookee nga xamante ni moo di sax. Xëy longue absence ba Sénégalais yëpp di laaj kookee nga xam ne moo di Wally Ballago Seck fan la nekk. Dal leen ak jàmm. Wally Ballago Seck ma nga xamante ni Sénégalais yëpp a ngi doon laaj fan la nekk, daal dinay frappé fort, maanaam daal génne na la nga xamante ni moo di ab album, album bu rëy, album bu yaatu boo xamante ni Sénégalais yëpp a ko déggandoo. Ci bile album, Wally Seck nag amal na ci ak janoo ak ñenn tiktokers yi, waaye itam yenn influenceurs yi ci ab waxtaan. Moom moomee nga xam ne daal moo di Wally Ballago Seck daal dina indi ay leeral ci album boobu, waaye itam indi la nga xamante ni moo jëm ci li yooyu le titre, wax nag ci soxna ma nga xamante ni jabaram la, yaayam la. Moom Wally Ballago Seck delluwaat rendre hommage ñooñee nga xam ne ñoo di ay waajuram, waaye itam delluwaat sant ak ngërëm ci ka nga xamante ni moo soxnaam soosee nga xamante ni moo di soxna ay dara. Waale ngay xam ne soxna ku baax la, waaye itam soxna ku yiw la, waaye itam la ko gën a neex ci soxna mooy jonge gi. Sénégalais yu baree bari nag xamuñu ni soxna dafa nekk jigéen joo xam ne du lekk tànk borom këram duggul ci biir kër gi, maanaam daal tànk moom Wally Seck ñëwul ba dugg ci biir kër gi, moom soxna du def la nga xamante ni moo di lekk. Doy na waar daal. Moom Wally Seck na mu décortiquer la nga xamante ni moo di boobu la album, album bu bëri secret la, waaye itam yu neex la ca daal di woy. Moom Wally Ballago Seck dafa absenté woon nag ci ay fan ba Sénégalais yu baree bari di laajte Wally Seck fu mu nekk ak ci lu mu nekk. Ndekete Wally ngay dëbb la nga xamante ni moo di album international bi nga xam ne daal dinay génn, Sénégalais yëpp daal di koy bëgg ba noppi itam apprécier, kenn ku nekk ak la la cay daaneel, kenn ku nekk ak son ba nga xamante ni moom nga favoriser. Moom moomee nga xam ne moo di Wally Ballago Seck daal mënees nañoo jàpp ni daal album ba nga xam ne génne na ko, son yu baree bari, waaye itam Sénégalais de lambda yu baree bari loolu dafa bokk ci li nga xam ne daf leen a neex trop ngir ñu daal di koy gisaat ci Wally Ballago Seck moomee nga xamante ne moo di artiste international, nekk seen ab artiste ñu bëgg ko ba noppi itam di ko topp, mu nekk ko kee nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Moom Awoush Kiki dafa nekk ku ràññeeku lool si réewum Sénégal gannaaw ba mu nekkee ab influenceur bien aimé boo xam ne daal daañu ko bàyyi xel fii ci réew mi. Moom moomee nga xamante ne nag mu nga nekkoon ca diwaanu Dubaay. Dubaay la nekkoon nag di def ay cas ak di traité lu nekk. Moom moomee nga xam ne moo di Awoush Kiki moom daal moo fi nekkoon ay jamono di kaq lu neel ni ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Jotee na fekk ku ne nag ci réseau yi. Moom moomee nga xam ne moo di Awoush Kiki, ginnaaw nag Dubaay ga nga xam ne fa la nekkoon, problème yi nag tegloo woon lool ci kawam moom aw, waaye itam Sénégalais yu bëree bëri foogoon ni Awoush Kiki dootul ñëwati ci réewum Sénégal. Ah kay, ndax itam Awoush Kiki ñëw na Sénégal nag ba tëgg fi li nga xam ne moo di mariage am. Doy na waal ba yegg coolu. Gannaaw loolu Sénégalais yu bëree bëri daal ñu ngi ca doon am ay xel ñaar naan moom Awoush Kiki dina ñëw ak du ñëw. Ñëw na nag itam ba def fi ab mariage am. Moom Awoush Kiki nag sëy ki nga xamante ni moo di Coupon 221. Ñu bëree bëri itam ba muy annoncé boobu le mariage dañ ñu woon nag ko kee nga xam ne moo di Rasoul di nabi di jëkkër ci ki nga xam ne moo di Tutu Asu moom la waroon a sëyal. Ñenn ñi ci Sénégalais yi nag ñëpp doon ko joxoñ baaraam, ku nekk di wax. Moom moomee nga xam ne daal moo di Awoush Kiki osé na ñëw ci réewum Sénégal ba def fi ab réception. Mu ngi àndoon ak ki nga xamante ne moom moo di Adja Makeup. Adja moo ko daal di make-up, daal koy defal signé bu rafet. Moom Awoush Kiki wane waat boppam bu baax a baax ci jongoma ji nga xamante ni moom la ko Yàlla bindee. Moom Awoush Kiki moomee nga xam ne ba mu ne jaax ci réewum Sénégal wéyal na ay activité am nag itam ba mel ni delluwaat na fa nga xamante ne moom moo di Dubaay. Sénégalais yu bëree bëri daal ni Awoush li mu sañ, influenceur yu bëree bëri sañuñu ko, sañuñu ñëw fii nga xamante ne moo di Sénégal noppi itam di dugg ci ab live wala di fësal ni ñoo ngi ci réewum Sénégal. Looloo nekk li nga xam ne moom la influenceur yu bëree bëri doon bàyyee xel. Moom Awa ñëw na avant loolee nga xam ne moo di màggal.
Fi la màggalee, ndax itam Diva Saliou mu ngay génne la nga xamante ni moom moo di natt ba nga xam ne moom la ko yore woonam daal waroon ko koo teggil ko nag natt boo xam ne millions yu baree bari la ca daal di toftalu. Moom moomee nga xam ne daal moo di Awus daal di wéyal la nga xam ne moo di ci ay activité fii ci réewum Sénégal. Témoignage yi nga xam ne moom la ci Diva Saliou daal di andi ca nattam ba mu bokk, waaye tam ca la nga xamante ne mu ngi ko doon jëflante ak moom. Moom moomee nga xam ne moo di Awus daal def na fi la nga xam ne moo di ab réception am gannaaw photo yi nga xam ne fuité na quelques vidéos ba sénégalais yu bare bari di ca yëy yàbbi. Ku ca mel ni Rox itam, ba Awus ñëwee Sénégal, mu ngi doo xamal ka nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon na dem ca police Parcelles daal di koy porter plainte, ak itam ña nga xamante ne dafa amoon ak ñoom ay jafe-jafe. Moom Awus mënees nañoo dem ca police ba daal di koy porter plainte, wa ilaa ñu wax ko procureur, xamal ko ni ko Awus Kiki mu ngi fii ci réewum Sénégal, ndax itam taxaw seetlu ba nga xamante ne moo fi xewoon ci digganteem ak ka nga xam ne moo di yaay ci Mame Ndiaye Savon. Moom Awus Kiki moo génne woon la nga xamante ne ay vidéo wu yaayu Mame Ndiaye Savon. Vidéo yi nag ba mu génnee daal di viral lool, sénégalais yu bare bari àndoon ci ak njàqare. Moom Awus gannaaw loolu indiwaat na fi ay cas yu bare bari di ko fi traité ba ñu bare bari ci réewum Sénégal am ca naqar gu rëy ci seen ab diggante. Moom Awus nag dikkaat na ci Sénégal ba daal di fiy def la nga xam ne moo di am mariage am, waaye itam di fi wéyal ay activité am ba ñibbeem jot mu fas yéenee ñibbi. Moom Rox loolu la conseil woon ka nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ngir mu daal di koy porter ji plainte, waaye itam tas d'autres yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ay live taal ko di waxtaan ci ki nga xamante ne moo di Awus. Awus nag itam moom nag ginnaaw live kat yi nga xamante ne ñoo nekk ci extérieur di live di ko jëmale ci ay doomi aadama bari gañu bari nag tax na xaaj bi yëpp dootuñu duggati fi nga xamante ni moo di réewum Sénégal, wa ilaa buñ fiy dikk dañuy daal di làqatu. Waaye ka nga xamante ni moo di Awus dafa ñëw ba noppi itam daal fi amal ay activité am pare daal di dellu. Avant màggal la fi Awa ñëw, Awus Kiki moomu ba ñu màggalee ba noppi itam nit ñi doog ko fee dégg te boole koog nag ay live yu baree bari ñu di ko ko tëggal. Moom Awus moomee nga xamante ni sénégalais de lambda ba nekkoon fa nga xam ni moo di ca réewum Dubaay. Dubaay daal la nekkoon, boole ca nag di def di dindi, waaye itam coow lu baree bari di ko topp fii ci réewum Sénégal. Bu dekkul kaakat, waaye mu nga nekk ci ay vidéo wala ay audio jàmbur ya nga xamante ni ñenn sénégalais yi ñu ngi ca doon am la nga xamante ni moo di ak njàqare. Moom Awus daal di kàttoon na ci réewum Sénégal ba noppi itam am fi la nga xamante ni moo di jëkkër. Jëkkër ja mu am nag ba noppi itam moo nekkoon kumpa ñu baree bari, waaye ba ñu gisee la nga xamante ni moo di boobu la masque la sénégalais yu baree bari jàpp ni ka nga xamante ni moo di Coupon 221 moo ko daal di takk. Coupon 221 nag ñëpp xam nañ ko ci naar bi, mu nekk ki nga xamante ni millions yu baree bari lay gagné ci loolee nga xamante ni moom moo di naar bi. Sénégalais yi nag ñu ngi ko waan bàyyiwaat xel bu baax a baax gannaaw ba ko Awus Kiki ak itam yooyu la vidéo di circuler ci digganteem ak ko ki nga xam ne moo di Awus Kiki. Bu dee sëy ba am na ak amul daal, moom la sénégalais yëpp di posé wu la question. Moom Awus daal xam la ne daal am na jëkkër fii ci réewum Sénégal gannaaw ba mu bàyyante kam doon génnal nekk am ñag ba ñëpp xamoon ko ak moom. Moom Awus daal mënees nañoo jàpp guddi ñu toll amaat na la nga xamante ni moo di jëkkër, te ko ko takk du kenn ku dul ka nga xam ne moo di Coupon 221. Awus a ngi noonu ci réewum Sénégal, waaye tam ña nga xamante ni ñoom la joteeloon ku ci nekk di ca yëy yàbbi naan da nga koy plainte wa ilaa da nga koy dem jëli fa nga xamante ni moo di Dubaay. Awa nag daal di ñëw ba fii ci réewum Sénégal def la ko saf pare daal di delluwaat fa nga xamante ni moo di Dubaay. Question bi sénégalais yëpp di posé kay mooy est-ce que ñooñee nga xamante ni ñoo doon nekk ci live di xam le ni daal dinañ porter plainte kookee nga xam ne moo di Awus Kiki, porter nañ ko plainte, wa ilaa ñi doon nekk ci live bi di wax si moom, est-ce que ñooñu ñëpp tam bàyyiwaat nañ xel bu baax a baax que ni Awa ñëwoon na fii ci réewum Sénégal daal di fi passé bon màggalam pare waat daal di fay takk sëyam ba noppi tam soog a tourné waat fa nga xamante ni moo di Dubaay. Sénégalais yi tamit kenn ku nekk ci sénégalais ci sa point de vue mooy que ni Awa daal da doon def la nga xamante ni moo di ab influence ci ñenn sénégalais yi nga xamante ni ñoo ko daal di nangu. Donc tey jii bu ñu xëyee xëy gis ko mu ni ñëw na Sénégal ba daal di dellu, ñenn ñi nga xam ne dafa joteloon ak ñoom ba ñu fëgg table bi kenn déggu leen ñu wax, waaye tam kenn déggul réagir benn yoon ci coowal ki nga xamante ni moo di Awus Kiki. Awus daal mu ngi lëmbe réewum Sénégal, boole ko nag di lëmbe ay ménage yu jàmbur, te sénégalais yu bare bari daal ciy teg seen bët ba noppi itam réagir ñu. Loolu nekk question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé. Moom Awus daal daal dina fi ñëw ba dellu def la nga xam ne moo di am mariage am tamit def vidéo yooyu nga xamante ne mu ngi fuité ñu koy publier, noonu lañ ko mën a jàppee gannaaw moom Awus daal dikkoon na ci réewum Sénégal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.